Asalaamaaleykum sama gaay, ma dellu siwaat pour ñu waxtaan tuuti. Seen copain Macky Onku Sall nee na daf may extradé, nee na man la bëgg a refoulé, daf may yóbbu Sénégal tëj ma. Mais bu fekkee ni mu ngi déglu samay vidéo, war na xam ni man la war a mujjee laal, ndax bu ma laalee rek laal laalaake. Macky, yow de boo mënoon sax ba nga fi ñëwee nga ma waroon yóbbaale si suñu avion bi, comme ça ñu épargne xaalisu billet bi. Waaye doo tus, doo dara, loser nga, tu es un perdant. Depuis 6 ans t'es au pouvoir, munoo sa régler problème mu ndox mi. Dëkk boo xamante ne dañoo mar, dëkk boobu du développé, papa. Ah, 6 ans, 6 at nga nekk ko ci bopp état bi, Sénégal di am problème mu ndox ci période Ramadan, période koor. Xam nga loolu dafa yéeme. Waaye jéemal si samay mbir nga xool. Ma ne Macky, man dama bëgg a ñibbee, dama bëgg a ñibbee weer bu dee. Waa doo ma yóbbu ngir Yàlla, yóbbu ma. Il paraît tey seen conseil des ministres, conseil des ministres improvisé, man lañ doon waxtaanee quoi pour trouver solution nuñ ma yóbbee Sénégal tëj ma. Waa acca gaawal, yow rek laay xaar. Léegi ma bëggoon xamal leen ni que Ousmane Sonko wala waa Pastef, je veux dire parti Pastef, invité wuñ leen ci négociation état bi ak opposition bi. État bi dafa invité opposition pour ñu négocier, pour ñu waxtaan ci question wu contrat wu pétrole bi ak gaz bi. Lan moo tax invité wuñ Sonko? C'est parce que Sonko buñ ko invité dina leen poser ay questions yu bari, parce que domaine boobu domaine am la, daf ko maîtriser, moo tax ñu écarté ko. Donc loolu rek ça montre que Macky n'est pas honnête, il n'est pas sérieux. Ok, dernièrement moom en personne avec le premier ministre renégocier waat nañu contrat bi ñu signé woon ak Total, mais dañ koy nëbb. D'ailleurs Total defal na leen benn virement, ça fait même pas 10 jours, un virement de 4000 milliards CFA. Les 4000 milliards CFA yooyu mu ngi ci keesu état bi en ce moment, mu ngi banque Sénégal ñu teg. Léegi Macky dafa bëgg a négocier ak opposition bi pour trouver solution avant ñuy déclarer xaalis bi mu ngi ci keesu état bi. Ay dëmm lañ, liggéeyuñ, ay cuuna lañ, duñ tus, du ngeen dara. Ma ne ngeen libéré Assane Diouf, Khalifa Sall, Barthélémy Dias ak tous les autres prisonniers politiques, te nga liggéey. Cuune bi nga doon yow déjà, bu fekkee yaa ngi déglu samay vidéo rek, jox naa la ay idées yoo xamante ni tey mënoon na laa sauver, mais comme cuune nga moo taxit doo ko sax utiliser. Léegi nit ñi ñu bari ñu ngi may naan que ci sama waxtaan dafa mel ni damay tagg Marème Faye Sall. Marème Faye Sall tagguma ko de, mais dama bëgg ngeen xam benn mbir. Gis nga, bu du woon Marème Faye Sall, conneries yi Macky di def kon da koy triplé, parce que Macky chaque jour mu def ay conneries. Heureusement Marème moo nekk ci wetam di ko tere yenn yi ak di ko conseiller ci yenn yi. Même c'est vrai que Marème warul dugg ci mbiru état, warul dugg ci suñuy bagage, parce que du moom la ñu élire, ok? Mais ñun ñëpp xam nañu jabar bu baax bu nekkee ci wetu jëkkëram dafay jàppale jëkkëram. Heureusement que mu am femme boobu. Mais aussi femme bi am na ay conneries aussi yu muy def, parce que am na yoo xam ne waru ko woon def publiquement daal, wala yoo xamante ne yoonam nekku ci. Léegi ñu jógee foofu, dugg un peu ci suñu mbokk chrétiens yi. Xam nga Sénégal, wax naa leen ko ci sama vidéo yi passé, que dëkk la bu jafe ci dëkk yi, dëkk la boo xamante ne fexe woon nañ ba suñu cohésion sociale entre les ethnies et les autres religions ak tarixa ak yooyu sàmmoon nañ ko. Dernièrement nag am na ay politiciens yoo xamante ne ñu ngi ko doon jéem a yàq, mais bu ñu seetaan loolu, dafa am benn terrain bu nekk entrée Grand Mbao. Terrain bi, communauté chrétien yi nekk Grand Mbao, Rufisque ak li ko wër ñoo cotiser seen xaalis jënd seen terrain, ñu am seen kayitu leer. Léegi meeru Grand Mbao, Abdoulaye Pouye, nga xamante ne Bokk Gis-Gis la nekkoon, jógee Bokk Gis-Gis dem APR, moom moo nekk di leen andil ay problème pour gars yi bañ a construire seen église bi. Te ci terrain boobu dañ ci prévoir église, prévoir ci école privée boo xamante ne fay bi dañ koy yombal ba mu yomb, comme ça xale yépp mën a dem jàngi foofu, comme Sainte Marie nu mu mel rek, noonu lañ ko bëgg a def. Prévoir fa benn centre de santé ak benn orphelinat pour ñi nga xamante dañuy sànni seen doom, ñu mën leen récupérer foofu, yar fa xale yi gratuite. Donc comme mbooloo moo am idée wu def loolu ba dajale xaalis pour mën a def loolu, tey Abdoulaye Pouye di leen xeex. Léegi li Abdoulaye Pouye def mooy ci limitrophe terrain bi nga xam ne mu ngi nekk juste entrée wu Grand Mbao noonu rek, fekk clando yi di gaare, limitrophe terrain bi li taxaloog tali bi, ay cantine la fa nekk di def. Te bu fekkee am na droit def fa cantine sax, parce que foofu noonu ci territoire bi commune bee ko moom, mais loolu dafa yàq décoru loolu chrétiens yi bëgg a tabax foofu. Donc terrain yi ak cantine yi mënoon na ko jël mu def ko feneen, parce que moom magoy suuf boo xalaat def na ko Mbaaw. Donc na si Sénégalais yëpp bàyyi xel, jàppale suñu mbokk chrétien. Ndeysaan, ñoom xolal dafa mel ni bokkuñu Sénégal, doo leen dégg, doo leen gis. C'est vrai que minoritaire lañ, mais loolu warul tax ñu manqué leen respect wala bañ leen jàppale. Ñu fexe rek ba ñoom jour bi ñu organiser seen manifestation pour marcher, pour ñaxtu, na ñëpp dem jàppale leen. Boo gisee même Abdoulaye Pouye boobu noonu, soxor bi mu soxor, cimetière Kër Massar, maire bi dafa daanu complètement. Bi mu daanoo, ñu dem ñu wax ko ko, mu naan leen tey suba, gannaaw suba. Léegi Abdou Karim Sall, nga xam ne foofu la dëkk, moo dem waxtaan ak Marème Faye Sall. Marème Faye Sall jox ko xaalis pour ñu tabaxaat cimetière yi. Léegi bi mu commencé travaux yi, Abdoulaye Pouye tere ko, ne ko nañu arrêté travaux yi. Léegi cimetière nga xamante ne suñu mbokk jullit lañ fa suul, maire bi daanu, ñu war ko defaraat. Yow yaa ko waroon defar, defaroo ko, keneen di ko defar, nga tere ko ko defar. Loolu soxor la, bon la, dafa bon. Waaw, na bàyyi chrétien yi wala dinaa génne ay dossier am, te bés bu ma waxee ci yow du baax. Kon bàyyil sama mbokk chrétien yi, dégg nga? Voilà, foofu laa yem ak yow nag. Macky nee na daf may delloo Sénégal, maa ngi koy xaar na ñëw, moom rek laay xaar wala ndeysaan. Léegi buñ jógee ci loolu, ñu wax tuuti ci benn xaalis bu benn rakku Macky Sall dugal Sénégal. Rakku Macky Sall boobu noonu mu ngi nekk SDE, cadre la fa, dafa am 16 milliards yu mu dugal Sénégal.
Léegi xaalis bi pour ñu dugal ko, nañ def mooy dañoo dem ci Nafissatou Diop Cissé, notaire bi nekkoon réew mi, femme bu ñàkk fulla boobu, amul benn classe. Ñu gis un certain Abdoulaye Seck boo xam dafa am ay terrain Dakar, ñu wax ko pour mu jaay leen terrain bi. Gars yi créé ay acte de vente comme quoi que dañoo jaay terrain yi petit frère u Macky bi, Adi Sall. Donc avec acte de vente yooyu noonu, entreprise wala promoteur immobilier français bi ñu jaay terrain yi, ci loolu lay sukkandiku pour jël xaalis bi France, transféré ko ci compte notaire bi. Ah, Nafissatou Diop Cissé, ci compte Nafissatou Diop Cissé la ko transfert pour 16 milliards yooyu noonu dugg Sénégal. Loolu blanchiment d'argent la, blanchiment d'argent la. Na ci procureur wax, wax leen ci loolu. Waaw, Macky na wax ci loolu, moo gën mu naan man lay jëm a andi Sénégal. Na wax ci jeunes yi nga xamante ne ñu ngi Sénégal war a liggéey, liggéeyuñ. Il n'est même pas intelligent, parce que bu intelligent woon dina toppatoo jeunes yooyu nga xam ñoom ñëpp ay bombe de retardement lañ. Bés bu xale yooyu explosé ci dëkk bi du baax ci moom. Te wallahi azim, su ma bàyyiwul 2019 du ko du fekkee sa élection 2019. Man maa ko wax. Waaw, boo aaya waxal say sëriñ ñu liggéey ma, ma dof wala ma dee, wala ñoom ñu liggéey ma pour ma ñibbi si Sénégal. Doo tus, doo ñaari. Salaamaaleykum. Xam nga weeru koor bi dama waxoon duma ci wax, dama waxoon tey moon envie wax sa, mais saaga sa ndey la am envie, moo tax man a xaaral ma wax. Mais duma la saaga, bàyyi naa saaga yi, mais xamal ne mbaam nga, mbaam sax moo la tane. Dëkk boo xamante ne ay ASP, des agents de sécurité, da jàpp ay laago da leen dóor, loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Laago boo ko saraxatul kay, bàyyi ko yelwaanam. En plus mu nekk jigéen. Wax leen ci loolu, moo ëpp solo. Doo wax ci loolu. Macky, déggu ma, ma ne waxal ci loolu. Léegi waxoon naa leen que Abdoulaye Sylla aussi dinaa jóg ci ay mbiram. Waxoon naa leen Abdoulaye Sylla, bés bu ma ko tuddee dootuñu nelaw ñoom. Loolu moo waral ñu rey seen bopp ne pour extrader ma, parce que bi mu ñëwee fii ci G7 bi, après am na audience privée avec Justin Trudeau, premier ministre Canada. Ci loolu la ko laajee pour ñu refoulé ma. Waa ji ne ko de toute façon dinañ xool lan mooy STM fii biir Canada, après on verra. Mais na leen leer ne billahi wala kitaabi, billahi, sama ñibbi Sénégal mooy guerre civile Sénégal. Man maa leen ko wax nag. Te man ragaluma sa ñibbi, man j'ai pas peur de rentrer. Man Sénégal laa dëkk, mën naa ñibbi. Lu ngeen mën ci man, mën leen ci man tus lu dul rey ma, assassiné ma ngeen mën, wala emprisonné ma. Amul leneen lu ngeen mën ci man. Voilà, lu ngeen nitu tus. Sama vidéo bi tey du yàgg trop. Dama amoon envie wax ak Macky tuuti rek pour mu moytu bu baax, parce que du ku ne la ñuy laal. Voilà, Sénégal nag suñu Sénégal la, ñun ñoo ko moom. Mënoo ci mën ci ñun tous. Force da ngay jógee fii, force da nga fiy jógee, da ngay perdre élection yi 2019. Man maa la ko wax, mu neex la ak mu naqari la. Bu la Sénégalais yëpp voté loon, Yàlla yónni jinne yi ñu voté contre toi. Man maa la ko wax. Sa bàyyi Abdoulaye Wade bi nga nekk di toroxal te moo tax nga nekk leen, moo la ëppoon doole te dañ ko fee jëlee. Da ngaa tëlee sa waaye da ngaa tëlee. Boo tëlee da ngay bàyyi suñ dëkk, nañ ko jox ku ko mën a gérer. Voilà, merci sama gars yi. Après koor gi dinaa ñëwaat andi leen bagage yu saf-sap, ñu waxtaan ci bu neexee Yàlla. Nee naa la man buñ ma tëyee sax, li may def ne dina am ñu ko continuer, parce que on est bien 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 organisé. Voilà, merci, jaa ngeen jëf. Waaw.